As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ci téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañuy tudde Masaalikul Jinaan. Ñu ñëw ci juróom-ñetteelu darsu bi. Sëriñ bi nee na: faslun, li ab dog la. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al ayaati, walaw suwayatan faqat li yaxmalu saaliatan tanfaauhum in qafalu. Wa arxabul ashyaai, gën jaa xemmemi yëf yi, lil amwaati ñeel way faatu yi, raddun mooy ak delloo, ila dunya jëm ci àddina, ma al ayaati ànd ak dund, walaw suwayatan donte assaala faqat dong li yaxmaloo ngir ñu jëf, saaliatan aji baax wala aji yiw joo xam ne tanfaxuhum dana leen jëriñ, in qafalu neem sàggat nañu. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy way faatu yi, boo leen demoon ne leen pëkk-pëkk yëkkati leen, liñ gën a xemmem gën ko bëgg mooy dellusiwaat àddina, doonte benn saa lañ fi def sax, ngir ñu mën a def jëf ju baax joo xam ne buñ delluwaatee dana leen mën a jëriñ. Faxtani man na nga màng baaxiya umrin aji desi dund, xat ma daa wéy na, bi xayri taatin ci lu dul ak topp, wan xadaa ta nga buur mooy ta nga juglil xayri jëm ci aw yiw. Kon nag da nga fexe ba yow mi nga xam ne yaa ngi dund, nga góorgóorlu ci li des ak dund, nga wéyal ko ci ak topp Yàlla, te gaaw te jug farlu jëm ci aw yiw, moo gën balaa mu lay faat. Ndax comme xam nga ne yaa ngi dund te ña faatu lañ gën a bëgg mooy dellu si àddina, donte benn waxtu la wala benn saa la ñu dund ko, def ci lu baax ngir buñ delloo mën leen a jariñ. Kon nag yow mi des di dund te sag dund wéyegut, nanga ci góorgóorlu bu baax a baax. Moo tax mu ne wan hadaa lil xayri xabla fawaatihi, njëkk ak faatam mooy ak rawam. Wala tax ful tabul sàggan abat faw anil muraxaati walis ak sàmmonte li baatinil jasad ñeel biir yaram. Kon nag gaaw jëm ci aw yiw balaa muy raw, da nga bañ a sàggan mukk ci sàmmonteeg sa biir yaram. Kon u xayi daabital awaasi fi kulli waxtin aawidal anfaasi. Kon na nga nekk u xayi yow sama mbokk, daabital awaasi di aji takk yëg-yëg. Xawaas mooy cër yi rek, cër yi juróom-ñaar rek la ci namu. Fi kulli waxtin ci bépp waxtu, aafisal anfaasi di aji wattu nooya, li anna kulla nafasin ngir naka bépp noo, min rajulin bu tukkee ci waay, muy góor muy jigéen, jawharatun wurus la, nafisatun wuy aji gànjaru, lam tan jari du feeñ mukk. Kon nag na ngay takk say xawaas, mooy say yëg-yëg ci waxtu yépp, wattu say noo, ba fexe ba bépp noo goo xam ne mi ngi génn ci yow nanga ko jeexale ci ak jaamu Yàlla te bañ koo neenal, rawante na nga koy def ci ak mooy. Ndax kat bépp noo goo xam ne jóge na ci waay, muy góor muy jigéen, na xam ne ab wurus la wu foor wu bàyyi ko ci moom, loo xam ne ëpp na mu koy jeexal ci lu dul ak topp Yàlla. Moo tax man yumkinu dana jàpp ne an yastariya ci mu jënd ko, ci mu jënd ci alkansa am koom bi xaa ci moom, laayatanaxa koom moo xam ne du jeex xayruhu aw yowam fanta bi xana nga yow. Kon mën na caa jënd am koom moo xam ne aw yiwam du jeex mukk ci àllaaxira. Moo tax ma ne ixlaa xabdin wéyalug jaam nafasan ak noo min taaxati ci ak topp Yàlla, yujibu dana waral xasratan ak perte la ko ñeel ko fi saa. Ixlaaw mooy neenal rek, maanaam ak noo goo xam ne dafa génn bàyyi ko ci ab jaam te jeexalu ko ci ak topp Yàlla, maanaam defu ci ak mooy, waaye nag jeexalu ko, maanaam waaye nag defu ci ak topp Yàlla, loolu dana xam ne dafay waral ak perte.
Amma iza axlaytaha, daal neem neenal nga ko nag, fil maxsiya, ci ak mooy, fa zaaka xusraanun mubiinun fadriya, na nga ko xam. Amaa nag moom bu dee noo ga nga génne da nga koo jeexal ci ak mooy Yàlla, loolu nag moom ak perte la gu bére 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 bér. Nekam da nga koo génne rek te jeexaloo ko, maanaam jeexaloo ko ci ak mooy Yàlla, nga xam ne defoo ko ci ak topp Yàlla, waaye defoo ko ci ak mooy Yàlla, loolu rek la wax ne ak perte la. Kon nag rawante na nag nga génne ak noo goo xam ne yaa ngi ko jeexal ci ak topp Yàlla. Kon nag nit ki war na di fexe ba bépp noo goo xam ne mi ngi génn ci moom, mu fexe ba jeexal ko ci ak topp Yàlla. Ndax lan? Li mu waxoon ne yumkinu an yastariyal kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Ndax jaamu Yàlla noo lum gàtt-gàtt mën nga caa def jaamu Yàlla goo xam ne mën nga caa amee ngërëmal suñ borom subhaanahu wa taala àddina ak alaxira. Wa amiri, na nga dundal al awxaata, waxtu ya, bin nawaafili, ci ay nawaafil, baadal faraidi, ci gannaaw farata yi, bila taxaafala, ci ak sàggan. Wa hakaza, naka nii, bi sawmi, ci koor, wal awraadi, ak i dokk, mooy ay wérd, wa zikri, ak tudd Yàlla, wal fikrati, ak xalaat, fi tamaadi, ci ak sax. Kon say waxtu na nga koy dundal ci ay jëf yu baax yoo xam ne warut, waaye nag lu mën a dolli tiyaaba la, mel ni ki nawaafil yi nga xam ne moom ngay def ci gannaaw farata yi, rakkaay yi ngay julli njëkk tisbaar, gannaaw tisbaar, njëkk tàkkusaan ak gannaaw timis, gannaaw gee, njëkk fajar, yooyu yëpp daal nga sàmmonte ak moom. Ko noonu ba tey loo mën ci koor nga def ko, ak dog yoo xam ne yaa koy saxalal sa bopp, moo xam alquran wala ay sikar wala xasaayid, lu mu ci mën a doon rek nga fexe ba saxal ko ci sa bopp, di tudd Yàlla, ànd ak di xalaat ci sa diggante ak sa borom. Wa bi tasadduqin wa jazbil maali ila zawil aajili wajhil waali. Wa bi tasadduqin, ak ci saraxe ba tey, wa jazbil maali, ak ñoddi alal, mooy xëcc alal, ila zawil aaji, jëm ci worom xaajo yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo, li wajhil waali, ngir jëmmi kilifa gi. Nga def ko baax na lool, la ziyama, rawante nag fadilatul ayaami, aji gëni bis yi, maanaam ci bis yi nga xam ne moom lañ taamu, gën a taamu ci at mi, bis yu baax yi, maal axaari bi, ànd ak jegeñaale yi, nga def ko it jëmale ko ci say jegeñaale, ndax loola day boole ñaar: benn, danga ci am jokku mbokk, ñaareel ba it danga ci am tiyaabay saraxe. Wa bil izaami, ak ci way màgg yi, ba naka noonu ba tey nga jëmee ko ci kilifa yu màgg yi ci lislaam, loolu it lu bari tiyaaba la. Kon daal jëf yu baax yooyu baax na lool nga def ko ci jamono ju ne, waaye nag nga def ko ci yii mu wax day gën a baaxati. Def ko ci bis yi nga xam ne moom lañ gën a taamu ci at mi, nga def ko it ci say jege ñaale ak ci ñi nga xam ne ñooy way màgg yi. Wal iktisaabi abadan bil amali, wal iktisaabi, ak fàggu, abadan faw, bil amali, ci liggéey, bi niyatil xayri, ànd ak yéene aw yiw, bi xayri malali, ci lu dul ak yokkat. Naka noonu ba tey ngay góorgóorlu di jéem a fàggu alal, fàggu loo xam ne lu leew la, ndax it lu bari tiyaaba la, te it loolu it atteb jihaad la amee, maanaam di fàggu alal ngir di dundee saw ñaq, boole kook ànd kook yéene ju sell, ndax loolu it atteb jihaad la amee, ndax lu baax la. Wa misluha, am kemam ba tey daf koy nuróole ci jëf yu baax yi nga xam ne moom lay wax. Isaalu xayrin, àggale aw yiw, aw sururin, wala bégal, li muslimin, ñeel ab jullit, duna xaraamin, ci lu dul aw naqar, wa sururin, ak waay. Dafa wax ne nga góorgóorlu ba tey fexe ba maanaam jullit bi moom foo toll nga di ko bégalal, nga di ko bégal, di fexe bay àggale ci moom aw yiw, maanaam lu baax sa digganteeg moom. Boo mënut yi daal na nga fexe moom ba maanu ci moom, waaye bul ko indil aw naqar, waaye bul ko indil it aw ay. Wax ba na nga dencal li nafsika, ñeel sa bopp, ala tamaadi, ci ak sax, zaxiratal wirdi, ndaxañ teefal wird, minal awraadi, ci dogi, walaw xalilan, donte lu néew la, li yakuna, ngir mu nekk, fii xadin, ëllëg, man faantan, di njariñ, yowmal jawaaji, bisub njàqare ba, wan nakat, ak bisub tis ba. Dafa wax ne na nga fexe ba làqal sa bopp dog boo ko ak ab dog boo xam ne yaa koy saxal, ak lum néew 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 néew, na fexe ba doon lu sax, ndax muy alxuraan, muy tur Yàlla yi, muy hadis, muy xasaayit, lu mu ci mën a doon, nga fexe ba sàkk ca ab dog boo xam ne waxtu wu ne Heure boo àggee ci waxtu woowu danga ko mën a def ak lum néew néew néew, ndax ëllëg mu man laa jëriñ. Waaris na nga xër nag alal ixlaasi ca sellal ga, wal ixfaa'i ak nëbbu ga, anil wara walis mindeefi tum daa def na la tagg la dal jasaa i fa fay ga. Ndax kat fa julluma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu xadan is yujtala. Fa julluma baana, li ëpp ca la feeñ, lahum ñeel leen, minhu ci moom, fala yaksuru du bari, nafuhu njëriñam, xadan ëllëg, is yujtala waxtu wa def na ko niir. Dafa wax ne dog boo ci man di am it, na nga fexe ba xër lool ci jamono ju ne nga di ko sellal te di ko nëbb mbindeef yi, ndax la ëpp ca lay feeñ ci ñoom ëllëg njariñ la du bari. Moo tax góorgóorlu ci sellal gi ak di ko nëbbu, te sa boroom mi tax ma di ko nga di ko def na la ci doy a seere, waaye nit ñi jërut ñu koy xam wala ñu koy yëg. Fi hasal xadri kifaaya, allamana Allah wa iyaakum ilma tuqaa wal amal saalih.